Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalif général des Baye Fall, Sëriñ Seex Mbàkke ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, xalifa Seex Moustapha al Karim, Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, xalif Gaynde Fatma, njiit ak teewaayu Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed, soxna Maam Faati Mbàkke bintu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi, Sëriñ Babacar Mbàkke mu kabbaroo ci Kaolack, ci njiitul Alhaji Mourtala Seck ca Thiès, jëwriñu kuréel gi lëkkale njabootug Sëriñ Mudu Kan Bàyyi Mourtala, taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi, ñu ngi leen di fàttali bisub màggal ak ñaan seen waajur, seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Mudu Kan Bàyyi Mourtala, njaboot gi dawlu waaye di ca jokk mbokk gi. Samedi 20 fan ci weeru juin 2026, Kaolack, quartier Kasnack, ca kër Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ngi koy yëgal Sëriñ Abo Mouhamed Mbacke, xalifa Cheikh Mamadou Mamoun Mbacke ci Darou Salam, njabootu Sëriñ Mouhamadou Mamoun Mbacke, Sëriñ Modou Xaban Mbacke ibnu Sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu Sëriñ Modou Xaban Mbacke ci Touba, njabootu Khadim Rasoul, njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall, seex yoon wi, njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim, seex yi aju ci kër Sëriñ Touba, kilifa diine yi, kilifa adaya ati diine yi, waa Touba, waa Tiwaawoon, waa Ndiassane, waa Thiénaba, waa Layeen, waa Kaolack, rawati waa Léona Niassène ak waa Medina Baye. Sëriñ Abdoulaye Kane borom Sin lay kan ku sëtoo ca maam lay kan, Sëriñ Ibrahima Kan waa Touba kan, Sëriñ Basiru Kan ca Touba Mirina kan, njabootug maam Abdoulahi Kumba Kan, Sëriñ Ndari Kan ca Njekki naan, Sëriñ Cheikh Fati Fall kan Daaru Xudoos ñaari Baay Fall, njabootug maam Asan Anta Fall, Sëriñ Bara Kan ca Touba Mbàkke, njabootug maam Muttafa Yaasin, Sëriñ Sam Kan, njabootug maam Xaalifa Binta Kan, jiitul jëwriñam Sëriñ Mudu Awa Kan, Sëriñ Pap Kan ca Thiénaba, ña sëtoo ca maam Lay Fa Binta, Sëriñ Mbàkke Kan, ña sëtoo ca maam Ousmane Fa Binta, Sëriñ Cheikh Kan, ña sëtoo ca maam Tafsir Fat Diané, Sëriñ Moustapha Kan, njabootug Sëriñ Mor Fati Gay, Sëriñ Dam Kan, chef de village Sine Lay Kan, ña sëtoo ca Sëriñ Ma Lamine Mati Cissé, Sëriñ Amadou Kan, imaamu Sine Lay Kan, ña sëtoo ca maam Madoune Jëmb Kan, Sëriñ Fallou Kan ca Touba Kan, ña sëtoo ca Sëriñ Modou Kan ibnu Sëriñ Mor Warxa Kan, Sëriñ Seexuna Kan ca Touba Kan, njabootug Alhaji Modou Kan, Sëriñ Basiru Kan, njabootug Sëriñ Moustapha Kan Hafisul Quran, Sëriñ Mam Balla Kan, njabootug Sëriñ Mamour Kumba Kan, Sëriñ Kan, chef de village su kër Assane Kan, Sëriñ Dam Kan ca kër Assane Kan, njabootug Mam Jaga Pan Kan, Sëriñ Assane Kan ca Saam, njabootug Sëriñ Ahmadou Amina Kan, Sëriñ Alhaji Kan, njabootug Mam Sayer Pan Kan, Sëriñ Moussa Kan ca kër Lay Fa Mbay, Sëriñ Modou Kan ca Ngaay, njabootug Mam Makan Kan, Sëriñ Modou Kan, njabootug Mam Paate Fëri Fall Kan, Sëriñ Rijal Kan sancub Siin, njabootug Sëriñ Mbàkke Kan, Sëriñ Bada Kan, njabootug Sëriñ Modou Kan ca Siin, Sëriñ Mor Diop Met, njabootug Sëriñ Mor Diop Gaat, Sëriñ Ibrahima Ndiaye, njabootug Sëriñ Alsay Ndiaye ca Daaru Ndiaye, Sëriñ Seexuna Gueye, njabootug Alhaji Sëriñ Gueye Badar, Sëriñ Moustapha Ka, njabootug Mam Samba Yaasin Ka ca Taïba Ka, Alhaji Mourtala Seck, njabootug Sëriñ Modou Seck ca Thiès, Soxna Saybatal Amdi Diop, njabootug Sëriñ Abdoulaye Yaqin Diop ca Thiès, Sëriñ Cheikh Ngom, entrepreneur ca Thiès, njabootug Mam Soxna Mati Gueye ca Thiès, Sëriñ Abdou Ndiaye, njabootug Baye Fallou Ndiaye, Sëriñ Modou Gueye Bouye, njabootug Sëriñ Thierno Gueye, Sëriñ Adama Fall, Sëriñ Ibrahima Fall, njabootug Soxna Xari Jiite ca Thiès, Soxna Kan ca Mbour Sali, Soxna Mam Anta Mbacke, njabootug Aji Awa Ndiaye ca Dakar, Sëriñ Mor Sall, njabootug Alhaji Massine Sall ca Dakar, Sëriñ Cheikh Diop, njabootug Alhaji Ndiogu Diop ca Dakar, Sëriñ Mambay Mbuub, njabootug Sëriñ Ousmane Mbuub ca Rufisque, Sëriñ Cheikh Darou Sarr, njabootug Sëriñ Cheikh Sarr ca Khombole, Sëriñ Abdoulaye Fall, njabootug Soxna Say Kan ca Dakar, Sëriñ Ousseynou Cissé ay rakkam, Sëriñ Moustapha Kan Njaañ Mamel ca Dakar, Baye Cheikh Dia Darou Minam 2, Sëriñ Ibrahima Diallo Dindi, Sëriñ Moustapha Kan ca Njaañ, njabootug Sëriñ Modou Kan Baye Mourtala, Soxna Bassa Kan ca Touba, Sëriñ Abdoulahat Cissé, njabootug Sëriñ Mor Mbay Cissé ca Njaaréem, Sëriñ Mbay Ngiraan moom Sëriñ Mor Mbay Cissé di conférencier ca Njaaréem, Sëriñ Saliou Fall ca Ndande, Sëriñ Cheikh Dieng Darou Khoudoss, Sëriñ Dame Loum ca Touba, Sëriñ Bay Ndaw ca Kaolack, njabootug Sëriñ Sidi Ndiaye, Sëriñ Omar Ndiaye, membre du comité d'organisation bis bi, docteur Mame Balla Mbuub, njabootug Sëriñ Abdou Mbuub, kuréel gi lëkkale njabootug Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala, Alaaji Mourtala Seck mi président ba ca Thiès, jëwriñam àndal liggéey bi di leen yëgal bisub màggal Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala, samedi 20 fan ci weeru juin, Kaolack, quartier Kasnack, yendoo jàng alxuraan, xasida, salaat ala nabi, 14 heures julli bernde. Bu ñu sëlmale takkusaan, cérémonie danañu waxtaane dund ak jaar-jaari Sëriñ Modou Kane Baye Mourtala, digganteem ak Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëriñ Touba, conférence Sëriñ Bousra Samb. Ñaan yebeeku ñu ngi koy yëgal kilifa diine yi ak kilifa adaya, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, monsieur El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, monsieur Ousmane Sonko, premier ministre, monsieur Ahmadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, gouverneur de Kaolack, préfet de Kaolack, président conseil régional du Kaolack, maire de la commune de Kaolack, député yi, responsable politique yi. Jàmm bu santee borom ba des na ko dolli ngërëm ak barke, xéewalam dañu koy ful. Sant Yàlla ak yoneen ba, jaamu tafarlu am pa jóg aajo làq cër yu la jommal. Sant Seex Bamba, sant Yàlla, yoneen ba ak sa waajur ya faatu jar na di magal. La qualité fait la différence.